Yéen ami internet ci Sunugal 24, di am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu ay programme, moo xam lépp loo xam ne rek moom la ñuy dal di waxtaane fii ci biir Sunugal 24. Ci taataan gi ngeen ñuy taataan, dañu leen di jaajëfal, di leen wax ne way leen di ànd ak ñun ci suñu ay programme ci tolluwaayu réew mi. Tey dañu dalal koo xam ne Serigne Mbacké Nouroullah lañ koy wax, ci ay ponk yu ñu war a waxtaane. Waaye laata loolu dañ koy bàyyi kàddu gi mu ne yoon te ñu ñuy seetaan. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ak ami internet Sunugal 24.
Waaw, jërëjëf soxna Eva, maa ngi lay nuyu, di nuyu askanu Sénégal, di nuyu it askanu réew mi, biir réew ak bitim réew, di fas yéene defar def ak taxaw seetlu waxtaan woo xam ne dina dox sama diggante ak yow, laaj ak tontu ci tolluwaayu réew mi ak lenn loo xam ne bëgg nañ ko baaxee nit yi. Jërëjëf, di la wax bismillah.
Ni ñu ko waxee ci tolluwaayu réew mi, ay ponk yoo xam ne moom la ñu war a waxtaane tey fii, waaye nag li nga xam ne moo ci ëpp solo mu di politique bi nga xam ne actuellement moom moo dominé lépp loo xam ne rek waxtaan la fii ci réewum Sénégal. Bu ñu nee politique nag, xel day daj ki nga xam ne moom moo jiite réew mi di président Macky Sall. Gis nañ ko depuis mois de mars ba léegi benn changement bu nga xam ne am na ci li nga xam ne moom moo di ci côté am, maanaam ci politique am. Ndaka nga jàngatee changement bi nga xam ne président Macky Sall def na ko ci ay discours am, ci lépp loo xam ne rek moom lay def, li muy yëngatoo ci politique bi?
Waa, dëgg la li nga wax, dafa mel ni dañu gis ak soppiku doxalin ci président Macky Sall depuis ñu jógee ci événement mars bi, muy jamono yi nga xam ne ci la réew mi amee coow, mu def sorteem wax ak nit yi. Changement bi mu amit du benn changement bu dul changement politique, ndax dafa toogoon mu ne dinaa soppi doxalinu réew mi, ndax gis naa seen ñaxtu. Dinaa jox gone yi liggéey, dinaa soppiwaat lu bari, dige ay milliards. Bu mu jógee ci loolu, dafa mel ni déggaatuñ mu wax wala mu posé benn acte boo xam ne war na mën a firndeel ne day jëmmal loolu mu waxoon. Booba léegi nit yaa ngi koy déglu, booba léegi askan waa ngi toog di ko xaar, te dafa mel ni tey jii la réew mi ëpp jafe-jafe, dafa mel ni tey jii la réew mi gën a metti. Ndax bul fàtte ne dafay am nit ñoo xam ne dañu koo jege moom président bi, di wax ak moom, di waxtaan ak moom, te waxuñ ko li nga xam ne moom mooy actualité réew mi. Waxuñ ko li nga xam ne moom moo fi xew dëgg-dëgg, donte moom umpale wu ko. Waaye nag ki la jege di la raayal sa ginnaaw ak di maslaa ak yow du la wax dëgg. Te loolu yaakaar naa fi mu koy dugal baaxul, loolu yaakaar naa daf koy suuxal. Te jàpp naa ne doxalinam bi nga xam ne soppi na ko depuis mois de mars du benn doxalin bu dul doxalinu politique. Doxalinu politique, xool ñi nga xam ne mën na leen a convoqué ñu ñëw ci moom, waxtaan ak ñoom, lépp nekk benn, ngir mu gën a yaatal géewam, ngir gën a yaatal toogaayam, ngir mën a kum song daan ko, ngir mu gën a mën a yaatal toogaayam. Changement bi loolu rek la. Changement la boo xam ne ngir gën a yaatal toogaayam, ngir toogaayam gën fee yàgg, loolu kese la. Te loolu yaakaar naa ci kanam bu ñu demee dina am loo xam ne dinañ ko ci gën a leeralal. Ndax li ma ci gis moom ak li nga xam ne moom la yaakaar ak ni muy doxalee dafa am wuute lool sax.
Lan nga jàpp ne moo waral peut-être comme mois de mars bi, jamono yi nga xam ne manifestation yi amoon na fi ci coowal Adji Sarr ak Sonko, comme ni nga ko waxee, par la suite gis nañ ko président andi na ay coppite ci li nga xam ne moom moo di doxalinu politique am. Sa gis-gis, lan moo waral yooyu la coppite?
Waa, coppite yi mooy daanaka sorewul ak li ma la wax léegi rek. Coppite yi, ndax boo xoolee da nga gis ne dafa waxoon dialogue politique. Daanaka bi ci kilifa yi diine yi duggee ñu waxti wax ceeg moom, mu xam ne mbir mi nag ëpp nay loxo, ci la deltuwaat ginnaaw, mu woote dialogue politique, chargé ay nit ñuy dox loolu. Dialogue politique bi ñi woyof bopp rek ñoo ko ciy wuyu si. Ñi woyof bopp rek, ndax daanaka yaakaar naa ku dugg ci biir rek ak këppatal la goo xam ne boo duggee rek kenn dootu la déggati, kenn dootu la gisati. Mu def la pion boo xam ne daf lay utiliser ngir gën a mën a yokk dooleem. Ndax yaakaar naa boobaak léegi gis nga ci Idriss Seck mi ngi ci biiram, lan la ko abordeel? Te damay wax ne mooy nit koo xam ne mënoon na jot Sénégal ci jotin wu yomb. Bu fekkoon toog na dal moom Idrissa Seck, toog dal na tekk ànd ak askan wi ci seeni jafe-jafe. Malgré opposé wu neexul, mais nguur it ku ko bëgg il faut que nga am acte yoo xam ne da nga koy posé, mu metti, mu neex, mu naqari, pour nga yegg ci point boobu noonu. Waaye boo gisee dugg gi nga xam ne moom la dugg ci biir gouvernement bi, xaw ma lan moo tax mu dugg ci. Mais du ko abordeel dara. Daf koy yàqal et puis daf koy éliminer politiquement. Te yaakaar naa ne ki nga xam ne moo woote dialogue politique bi ak yooyu mu ci wax yooyu yëpp, yaakaar naa gisatoo dara loo xam ne lu ci bokk la ci wàllu dialogue politique. Gisoo waxtaan amatul. Gisoo liñ doon point yi nga xam ne posé woon nañ ko, gisoo lenn loo xam ne accordé nañ ko ci.
Kon dialogue politique bi jurul dara loo xam ne Apporté na
Déedéet. Amul benn njariñ. Amul, mook zéro ñooyam. Boo xoolee point yi nga xam ne tënkoon na ko depuis mu jógee ci mois de mars, amul benn boo xam ne taxaw na ci mu wax ci nit ñi lu leer wala mu jëfandikoo ci jëfandikoo bu leer. Amul kenn koo xam ne chargé woon nañ na la point bii nga ci war a dox, kooka jël sol daalam di ci dox dara.
Dafa mel ni dafa nul. Te Macky Sall, yaakaar naa yu mel noonu tàmm na ko. Saa yu jafe-jafe amee rek mun na def sortie wax wala mu wane, mais dafa mel ni bu ñu jógee ci loolu rek daf koy fàtte. Te loolu miin nañ ko ci suñu nguur yi.
Mais est-ce que du looloy politique gu Sénégal aussi?
D'accord naa ci yow, parce que loolu mooy politique gu Sénégal, mais loolu it dafa jot ñu changer doxin woowu. Ndax nit ñi tam bul jàpp ne dañuy nelaw. Saa yoo waxee ak ñoom rek, li nga wax jàppal ne ñi ngi koy bàyyi xel. Suñ ko gisee xayrun, suñ ko gisu nit ñi ngi am fu ñu lay xaar rek. Te jàpp naa ne toll nañ ci Sénégal foo xam ne dige yi ak naxaate yi, nit yi yaakaar naa dépassé nañ ko, weesu nañ ko. Képp ku leen di wax rek wala nga leen dig ne leen wax loo xam ne lu ñu mën a duut baaraam la. Te Sénégal réew la moo xam ne mu yomba defar la. Réew moo xam ne wu yomba diriger la, ndax nit yi neex nañoo waxal te population bi bariwul. Te bari na ay ressources. Kon jàpp naa ne bu fekkee góorgóorlu nga tuuti rek, askan wi dinañ mën a gis seen bopp ci bépp secteur boo xam ne nekk nañ ci.
Mais est-ce que président kese moo war a mën a defar réew mi? Parce que président tey jii am na ay ministres yu nga xam ne ay pàcc-pàcc la, ku ci nekk ak fañ la teg. Donc lan mooy njariñu ministres yi? Parce que gis nañ que ay kàddu yoo xam ne tënk na ko ba bu ñu ci juboowee war nañoo mën a delloo si waat li nga xam ne moom moo di poste premier ministre bi, comme moo ko fi dindi woon.
Sénégal damay wax ne amul ministre, amul ay justice. Daanaka ministre yi fi nekk ñoo zéro ñooyam, ndax bu fekkee da nga ne ministre de la culture, waa secteur bi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu culture, boo leen laajee kan mooy seen ministre de la culture, xamuñu ko. Ministre du transport, ministre bi nga xam ne moo yor wàllu industrie. Ministre bépp ministre boo fi tudd mu yor benn secteur, gisoo secteur ba mu yor mu cay doxal dara. Dañ naan waaf na tekk di déglu président bi. Bu président bi waxee ñu def, bu nee pat. Ministre dañ la chargé, jox la poste, jox la budget, na la yow lii yow yaa ko war a doxal, yow yaa war a doxal, sol sa dàll ba foo ci yam.
Mais n'empêche que am na ñoo xam ne nag liggéeyuñu, parce que tey jii bu fekkee ne que ñoom secteur ba ñu nekk jariñu fa dara, mën nañu nekk liggéeyuñu. Waaye nag loo gis lu nekk, lu ñuy wax règle bu nekk am na exception. Am na ci ñoo xam ne rek ñu ngi liggéey ba Sénégal yëpp nangul leen ko.
Man de gisuma ko te mënuma duut ba sama benn baaraam ci ne ministre bi mi ngi doxal nangam. Lu dul ay affaire politique rek. Sénégal loolu moo ko yàq, loolu dañ ko war a dépasser. Damay faral di wax ne suñu président yi, xanaa ñoom bu ñu tukkee dem biti réew, du ñu gis seen naataango yi ni ñuy doxalee seeni réew, seen mbokki ministères yi ni ñuy doxalee seeni bànqaasi ministère. Dañuy toog rek na pat. Lu la président bi waxul doo ko def. Yow président dafa la jox charge na la yow yaay doxal ministère bi. Yow da nga war a sol sa daal nga doxal loolu. Ba foo ci yam na ko sama budget fii la yam. Waa pêcheur nee nañ nangam kat lañ soxla nangam. Président posé ay acte, ñu xool nan la ñuy décentraliser yëf yi. Pour secteur dama ñaata ministre la Sénégal am? Dañu wax ne ay 80 nangam ministre. 80 nangam ministre nga xam ne ministère bu ne li mu jiite ci ay population mën na ko xam secteur ba mu nekk. Kon yaakaar naa loolu defar ko du jafe. Bu kenn ku ci nekk yaakaar naa bayoon sawaar ministère bu ne bayoon ca waar secteur ba nga nekk. Yaakaar naa ne crise bi dina wàññiku tey doxalinu réew mi soppiku gi day gaaw lool te dafay yomb.
Bu président ne dafay indiwaatee poste premier ministre bi, loolu yow ban lecture nga ci am? Sa gis-gis ci loolu.
Loolu daanaka solo si bariwul, ndax yow waxoon naa ko fi ne daf koo doon dàq. Lan moo waral mu ko doon dàq? Nit boo ci dee dugg rek war nga mën a xool lu jiitu nga ciy dugg.
Waaw, mais boo nekk léegi nii ministre yi liggéeyuñu. Est-ce que du moom loolu la gis ba tax mu ne dafay indiwaat poste premier
Waaw, xam nga poste premier ministre de génn gi mu ko fi génne dafa bloqué lu bari, parce que dafa mel ni ñu jaar ci APS bi. Ñun waa Ndakaaru gépp am benn porte boo xam ne fa la ñuy war a génnee. Bu ñëwee ñun ñëpp fa la ñuy bloqué wu. Signature yëpp bu jógee ca kaw, jógee ca kaw ñëw, yëpp day taxaw ci président. Président est-ce que mun na signer lépp? Kon premier ministre am na njariñ. Ndax jàpp naa ne moo mën a décentraliser fi kenn ku ci nekk mu sédd la, kenn ku ci nekk la nga war a def mu wax la ko. Ku soxla président boo mënul action, premier ministre dafa am solo. Mais juumte gi mooy lan moo tax mu ko fiy jëlee? Gis naa assemblée nationale li ñuy def amul benn sens. Parce que assemblée nationale amul benn projet bu ñu fay indi te président bi du ko gagné. Kon daanaka président na dogal li muy dogal te doxal réew mi. Liñ ko soxlaa du ay yi muy def élection yi muy organiser ko organiser waat assemblée, yooyu amul sens. Liñ koy soxlaa lenn rek la, moom mooy suñu réew mi nga xam ne moom lañ jël teg ko ci loxoom. Li ciy farata ji mu def ko ci wàllu santé, ci wàllu yoon, parce que Sénégal jàmbaar na nag ci wàllu yoon, parce que gis naa ci mbedd yi Dakar yi foo gis ña ngi koy defaraat, waaye nag gaawal liggéeyam. Nit ñi fi mu ne dañoo toll foo xam ne mënatuñu xaar dara, te réew bu amul yoon woo mën a jaar rek pour nga jóg doxi say soxla day jafe. Te nit ki bu doxul ay soxlaam, yaakaar naa dara am du mën a dox. Gis nga ko ci 3 fan yi nga xam ne suñu mbokki chauffeur yi dañu def grève. Amul dara loo xam ne dox na ci réew mi. Kon wàllu yoon dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy indi développement réew. Yaa ngi dégg? Kon déjà côté boobu daal moom askan wi moom lañ jox seen kàddu. Ministre yi muy falak di folleeg loolu ñun suñu yoon nekku si.
D'accord.
Ñun xamuñ ministre, ñun Macky Sall lañ xam, moom lañ jox suñu carte.
Sa gis-gis tey kan nga war a mën a xalaat ne que moo war a nekk premier ministre bi ci ku Sénégal yëpp yaakaar?
Sénégal de dañu baaxoo ci ni ñu gisee ñu koy doxal.
Képp koo xam ne président daf koy jox poste premier ministre, ci côté politique lay orienté wu. Ndax gis nga ministre yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jaar. Képp ku ko mën a aborder dara rek ci wàllu politique rek, jàppal ne yow kooku yow am nga mille chance pour nekk premier ministre. Bari na nag ñoo xam ne ñu ngi leen ciy tudd ko tuddaat. Bougane déggoon naa moom ci boppam mu wax ne président woo na ko, xaw ma lan lañ wax ak yu mel noonu. Waaye daal moom jàppal ne li wér te wóor moom koo xam ne moom xarañ na ci wàllu politique rek lay doon.
D'accord.
Ndax président bi jàpp naa ne mbiram lépp ci loolu la ko aj.
D'accord.
Waaw, na moytu yooyu nag, ndax loolu daf koy yóbbu ci domaine boo xam ne du def boppam dara ci wàllu liggéey, te bientôt élection yi day ñëw. Te bu fekkee Sénégal da nga xool 2012 ba 2020, 2021, nga xool bu fekkee ne Macky Sall liggéey na di nga ko xam, bu liggéeyul di nga ko xam.
Mais bu ñu fi tegee koo xam ne xam-xamam.
Déglu ma àggale tuuti.
Voilà, vas-y.
Ndax boo xoolee nga commencé Ndakaaru, dem ba fa Sénégal yam, lu fi yokk 2012 ak léegi xam nga, lu fi wàññi ko xam nga. Man boog maa ngi ubbi sama bët di xool. Benn projet laa gis boo xam ne bu ma rombee sama bët tege ci muy jam ñaajo. Amul leneen loo xam ne virgule yokku na ci réew mi. Te réew mi Sénégal du jam ñaajo rek. Dafa doon ay raison, doon ay gox-goxaat yoo xam ne dafa fasantikoo te wuute, te ñooñu ñëpp dañoo soxla gis seen bopp ci réew mi. Am na ci village yoo xam ne amuñ sax courant.
Mais est-ce que du yaa gis jam ñaajo rek aussi?
Waaw, parce que man li ma gis rek loolu laay wax. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Xam nañ li xew ci réew mi. Boo demee Ndar la fa nekk gis nga ko, boo demee Thiès la fa nekk gis nga ko. Nga ñëw Dakar li fi nekk gis nga ko. Lu fi yokk diggante 2012 ak léegi ñëpp xam nañ ko. Damay wax ni kii fi nekk liggéeyul. Yàlla seede na li may wax nii. Fo ak tappale ak naxaate.
2012 ak léegi te TER baa ngi fi, BRT baa ngi fi.
Loolu amul benn sens, parce que boo xoolee milliards yi nga xam ne def nañ ko ci TER bi juralul dara Sénégal. Milliards yooyu bu ñu ko investir woon ci wàllu santé, kon Sénégal yaakaar naa weesu na lu bari ci wàllu santé, ndax nit yaa ngi dee.
Éducation.
Éducation la même chose. Grève bi chaque année moo yàq jàngu xale yi. Kon déjà yooyu moo gën a nekk priorité, ndax réew da nga koy tabax ci ay was yoo xam ne was yu dëgër la. Lu mel ni wàllu jàng bu fekkee sooxe na rek, jàppal ne sa ëllëgu réew dafay sooxe. Milliards yi muy dépensé ci ay Dakar Arena. Dakar Arena lan la abordeel Sénégal? Dakar Arena dana sëmm noonu rek, ay événements yu ñàkk fayda lañ fay def, raar ba raar. Milliards yooyu ñuy jël di ko dépensé ci yooyu amul sens. Nañu xool li nga xam ne moo nekk priorité, loolu la askan bi gën a soxla. Xëyu ndaw yi, boo xoolee Sénégal dafa bari ay ressources. Man dama def tour ci gox yu bari, dem naa benn secteur bu ñuy wax Mboro Taïba. Boo demee am na usine bu ñu fay wax ICS. Am na Tobène Power, am na parc éolien Taïba Ndiaye. Secteur industrie Sénégal daf ci am lu bari. Am na ci benn usine bu ñuy wax Jogo. Di produire li nga xam ne moom la ñuy wax zircon. Muy coût Séné mu leen di dikkee ay milliards yoo xam ne yu dul jeex la, te Sénégal amu ci benn chantage. Nga xam ne ñooñu li ñu war a fay ci réew mi sax duñ ko fay. Te foofu ñu waroon fa jël ay ndaw ñu xew am fa ay xëy, mais amul kenn kuñ fa embauché. Ay contrat lañ leen di signal. Te usine bi mi ngi ci biir réew mi di fi gagné ay centaines de milliards.
D'accord.
Nga dem Tobène Power muy gagné ci Sénégal fii ay centaines de milliards te abordé lul gox ba nga xam ne fa la samp aw taatam. Nga dem ICS Taïba, seen tool yi nga xam ne moo nekk ci secteur boobu, man teg naa ci sama bët. Boo demee produit yi nga xam ne mooy produit chimique yi dafay yàq àll ba. Te ndàmpaayuñ leen, joxuñ leen lu ñu def seen poche, askan wa tey lañ gën a sonn. Am na ñoo xam ne ay dëkk spécial lañ déplacé yóbbu leen ci àll bi. Ñu ngi yuuxu ba fa seen baat yam, gisuñ kenn ku leen dimbule. Amul benn ministre bu fa taxaw, amul benn kenn ku yëngatu ci wàllu justice ku fa taxaw. Président yëgul ne sax ñu ngi jooy. Te ñooñu ñoom bu ñu dee wax Sénégal, ñoom ñooy Sénégal. Parce que secteur Mboro boobu li fay jóge ci ay wàllu lujum lu Sénégal di dund, 90% lépp fa lay jóge. Kon ñooñu waroon nañ fa am taxawaay boo xam ne taxawaay bu ama am solo la. Waaye damaa yaakaar ne suñ ministres yi ma la doon wax ne ñoom lañ chargé ngir ñu war a liggéey réew mi, benn période rek nga leen gis. Muy jamonoy élection, bu weesoo mënoo xam fan lañ nekk. Doo xam ñi ngi ci biir réew mi, doo xam ñi ngi ci biir suuf si, doo xam ñi ngi ci kaw asamaan si. Fi mu ne nag koo soxla toogal xaar ko sa buntu kër, léegi mu fekk la fa.
Léegi budget yi nga xam ne moom lañu leen di votel kon.
Kon dèjà liggéey itteelu leen, dañuy taxawaalu. Dégguma li nga wax.
Budget yi nga xam ne moom lañ leen di votel, milliards yi milliards yi nga xam ne moom lañ génne.
Amul benn sens. Budget yi ci seen poche lañ koy def, partagé ko ak seeni nit, lekk ko wala ñu vider ko ci seeni compte, bu seen temps jeexee ñu dem lekki ko. Amul benn sens.
D'accord, sànq maa ngi lay poser benn question bu ama am solo, mais da nga ne woon kanaa la bàyyi nga àggale. Donc nga ne que sa gis-gis mooy que ñu teg fi koo xam ne ci poste premier ministre bi, koo xam ne yënguwul ci politique. Mais est-ce que bu boobaa dina yomb pour li nga xam ne moom moo di ministre yi mu jiite mu mën leen canaliser wala mu mën leen kenn ku ci nekk mu ne la nii ngay doxalee, nii ngay doxalee, bu fekkee ne que maîtriser wul politique?
Loolu moom d'accord naa ci ak yow, ndax Sénégal ni mu baaxoo di fonctionner, bu fekkee maîtrise woo dara ci wàllu politique rek, pour nga jiite fi poste premier ministre dina jafe. Mais Sénégal am na fi ñu xarañ ñoo xam ne liggéey rek la ñu def ci seen bopp. Ñoo xam ne tey boo leen joxoon poste premier ministre dinañ avancer doxalinu réew mi ci avancement boo xam ne di nga xam ne ñii seen bopp am na lu ci nekk.
Comme kan?
Waxtu wi may waxe yow, mënuma citer. Mënuma citer ndax Sénégal dafa bari ñoo xam ne da nga leen di naw. Waaye bu ñu leen tegee ci place wetu président rek, dootuñu waneti seen talent. Ci bëgg-bëggu président la ñuy dox.
D'accord.
Kon déjà koo citer rek, ñaare bu demee ba ci kanam rek mun na la indil ay jiixi jaaxa ci doxalinam, ndax dootul sukkandiku ci talent. Ndax bari na fi ay ministères yoo xam ne li ñu am ci talent kenn xamul nu mu toll.
D'accord.
Waaye dañu jël talent boobu ñu suuxal ko ci biir bëgg-bëggu Macky Sall. Kon déjà dootuñ topp benn intérêt sénégalais.
Kon su boobaa loolu du nekk loo xam ne luy yomb la, même bu fekkee ne que jëlee nañ la foo xamante ne ni yow yëngu woo woon ci politique, nga ñëw sóobu ci politique. Donc li ñuy wax ne c'est le milieu qui détermine l'homme. Bu fekkee ne que sóobu na ci politique, dafay dox doxalinu politicien.
Politique loolu amul.
D'accord, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu dàpp di ñu seetaan ci biir Sunugal 24, yéen a ngi ànd ak ñun ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom laa sekk ak Serigne Mbacké Nouroullah ci ay ponk yu ñuy waxtaane ba tey, maanaam indépendance justice su Sénégal. Ñu bari dañu ko ne justice su Sénégal amul indépendance, ba tax na ki nga xam ne moo di président Macky Sall, à chaque fois dañ ko ciy dut baaraamu tuuma ne lu ci baree bari ci ay dossiers yoo nga xam ne dañuy xaar ñu àtte ko, kenn ku ci nekk xam fan la dëgg gi féetee, du amee comme ni ko Sénégalais yi doon yaakaare, comme ni mu ko waxee woon que yu ci baree bari moom moo ci toj dëj li nga xam ne moom moo di concam.
Mooy tànkam.
Donc bu ñu ñëwee ci justice bi, ñii ne am na indépendance, ñii ne amul indépendance, am nañ droit xam sa point de vue wala sa jàngat ci justice Sénégal.
Sama point de vue, sama jàngat mooy point de vue Sénégal, mooy jàngatu sénégalais yëpp. Parce que justice Sénégal moom, foo toll da ngay dégg ñu naan suñ justice bi dañoo xarala, suñ justice bi dañoo mën seen liggéey. D'accord, bépp sénégalais Yàlla def na ci moom ak xarala ak yewwute ci bépp secteur bu mën a nekk. Parce que domaine boo gis ci àdduna rek, sénégalais yi ñu ngi fay yëngu, te fu ñu dem rek daanaka kenn du leen fa jiitu.
D'accord.
Justice ñu ci xarañ lan, waaye li ma la wax léegi rek, demewuñ ak seen talent. Bépp dossier rek buñ ko yëkkatee, bala ñu koo teg rek dañ ci am ndigalul président. Bu dee koo xam ne jàpp nañ la politiquement dafay adversaire u président bi, kooku jàpp ne dañ koy déstabiliser. Lu mel ni problème mu Barthélémy Dias, yaa ngi gis jamono yi nga xamee ne mooy jamono yi Abdoulaye Wade, ñu dale woon ci kawam, mu réactionné, bakkan rot ci. Ñu wax ne ci wàllu droit sax nit ki dafa am droit pour défendre boppam, pour protéger boppam. Bala cee xew-xew ca nag, Macky Sall bi mu toogee moom moo lijjanti ay dossier am ba ne libéré na ko.
D'accord.
Léegi bi nga xam ne Barthélémy Dias positionné wu nag pour contre ko, ñu yëkkatiwaat dossier bu pour déstabiliser ko, pour dal ci kawam. Ci jamono bi nga xam ne nag dañu ne élection maire yi mi ngi commencé, ñu wax ne mooy candidat Yewwi Askan Wi. Kon déjà loolu dañuy wax ne loolu foofu justice amu fi.
Mais président nee na moom yëgu ko dossier bi biñ ko yëkkati waat yëgu ko.
Président loolu rek la mën a wax, ndax am na fi ay coow yu bari yu fi amoon yoo xam ne dañu yëgu ko, mais kon lan mooy position am ci réew mi? Yow dañ la jox pour nga jiite réew mi, lu bari di xew ci say réew te yëgoo ko, kon tee ngaa démissionné nga dem toogi.
Te nga ne yaay teg sa conca ci yenn dossier yi.
Moom moo ko ciy teg. Loolu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu justice. Koo ci toogaloon fii nga teg kaamil fii na ko rëkkal, nga wax ne sa xaqulaahi taala ci ngay àttee sa digganteeg Yàlla, Macky Sall duutu la baaraam ci dossier bi. Mu deltuwaat ginnaaw. Parce que loolu moo fi am. Ñoom nañ gëm seen bopp. Justice pour mu am liberté, pour mu am doole bi mu soxla, bu fekkee xaalis la ñuy wut ca la ko dàq amee bu maandoo ci bu tege mbiram ci yoon. Ndax Serigne Touba daf ñu jàngal wa ahbibil mu'mini lil imaani wal tubxidil kaafiri lil kufraani. Xam nga loolu mooy lan? Mu ne ki nga xam ne dafa ñëw ci yow ngir ak tooñaange, moo xam bu dee borom alal wala xam ne ku pauvre la, mu ne na nga nekk koo xam ne da ngay maandu ci li nga xam ne loolu ngay at. Waaw, walaw ataa ilayka bil jinaaya za wa za bil maali sil kifaaya. Lu mu mën a doon ak lu mu mën a doo yor ci alal rek, na nga doon nit koo xam ne ku doylu nga ci loolu ngir nga mën a def sa liggéey, ngir nga am maandu tee.
Mais est-ce que gis nga ne que est-ce que
Afa hukumal jaahili yabxuun musum li nga xam ne yooxi noonu. Yàlla wax na ci alxuraan ne am na àttekat yoo xam ne de dañoo réer, te li ñuy àtte fii ci àdduna nañ jàpp ne bu ñëwee dinañ ko àttewaat ci kanamu suñu borom. Lu ci aw yoon mu xayrun, lu ci awul yoon nag dinañ raq seen digg. Te Yàlla lu mu wax rek loolu amul dara loo xam ne luy wuute la ak lii am. Comme ni mu ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa yantiqu anil hawaa, comme yonente bi waxam moo dul sappe, waxuma la ak wax waxi ki nga xam ne mooy subhanahu wa taala.
D'accord, élection locale yaa ngi ñu koy dëkkmal, mën nañoo wax ne que fii ak weer ak ay fan rek mën nañoo dugg ci li nga xam ne moom moo di élection yi. Ñu bari nag ñi ngi jiixi jaaxa élection yi nan la war a mën a tëddee, parce que gis nañ que duggaguñu sax ci li nga xam ne moom moo di campagne bi, mais coow yaa ngi commencé di jib. Ndaka nga gisee élection locale yu 2022 Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di leader yi?
Élection yi fi mu ne ni muy doxee nii dafa tey xel, ndax boo xoolee ci côté pouvoir bi da nga naan dañuy yootaan. Amul benn candidat boo xam ne officiellement gis nga ñu investir ko mu taxaw, bu dul Dakar ak côté bi nga xam ne mooy Ziguinchor. Yaa ngi dégg? Mais nag côté boobu opposition bi laa ciy appelé di leen wax ne ñoom ñi ngi nelaw, parce que amul benn candidat bu officiel boo xam ne mën nga duut sa baaraam ne opposition bi lii la tag. Bu dee ku mel ni Bamba Fall, Kiiwul ci ñoom. Benn Barthélémy Dias la ñu gis moom moo bokk ci ñoom, doon seen candidat fii Dakar, te mbiram leeragul. Yaa ngi dégg, bu dee ci yeneen gox, Sénégal du benn gox rek, te élection locale dafa laaj yenn gox yépp nga mën ci teg sa loxo pour mën a am doole bi nga soxla. Te bu fekkee ci côté boobu da ngay xool analyse politiquement, Macky Sall moom moo leen ci dominé, parce que secteur yëpp ñi mu fa teg ñu xam lañ. Lan moo tee Saint-Louis Cheikh Bamba Dièye lan lay def foofu? Lu tee ñu indi ko waxtaan ak moom? Parce que mbir boo ko bëggee da ngay sol sa dàll nga dox ci wax ci. Mu jaral la. Mais Ousmane Sonko mi nga xam ne jàpp naa ne moom mooy leader bi, dafa topp coow li ma koy wax bari na. Ak mbaboor mi rek topp nit ñi wax yooyu amul sens. Na xool li nga xam ne moom mooy priorité, na xool li nga xam ne moom moo koy jox base à 100%. Loo xam ne kenn du werante doole mu sukkandiku ci loolu. Mais bu toppee mbaboor mi coow li, gars yi ma gis ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi, ñi ngi liggéey ci suuf liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, boo xam ne bu ci deful attention rek li koy daane da koy bett. Ndax Macky Sall mi ngi samp ay wasam ci gox goxaani Sénégal te boolewu ci wax. Boo demee Thiès, Yankhoba Diattara dominé ko, mi ngi woon ci opposition barki démb, tey mi ngi ci pouvoir bi. Yooyu nañ ciy def attention, nañuy xool nuñ yokkee seen doole ci lu leer, lu dul ay waxu kese. Wax ji daal jàpp naa ne côté opposition bi moo ëpp seen jëf.
D'accord.
Nañu liggéey, nañu liggéey, parce que état bii fi nekk, ku bëgg a jàmmaarloo ak moom ci lu leer nga koy teg. Ndax diggante 2012 ak léegi élection yi fi jaar bari na. Waaye coow li ci élection yi bari na. Jàpp naa ne lu ci bari dara leeru ci. Élection moom fii Sénégal saa yu jaaree yoon rek Macky Sall moom dina yuuxu, dina jib fu ñu ko foogeewul.
D'accord. Élection yi ci biir réew mi, comme ni nga ko waxee, amaana yooxu mën na jib fu ñu ko foogeewul, mais réew mi ba tey itam dafa am ay secteur yu nga xam ne doxul. Yan secteur nga gis ne que moo waroon développer réewum Sénégal, ñu ngi fi te amuñu fi benn njëriñ?
Xam nga daanaka dañ ko jiital te waroon koo mujjee. Te bu ma sañoon waxtaan wi ñu xaw koo kii, ñu jàll ci yenn kii pour ñu mën a tënk. Secteur yi bari na, ndax wax naa la ko fii Sénégal na la secteur yi dafa secteur industrie, secteur tertiaire. Boo xoolee wàllu napp gi, ñi ngi jooy foo toll, ñi ngi yuuxu fa seen baat jote, parce que amuñu lu dul napp, amul lu dul géej gi. Bu fekkee état bi daf ci jël teg ci loxo jox ko ay tubaab ñuy napp suñu géej gi, ñu leen wutal limite, yow sa territoire yow yaa ko moom. Am ci li war ci am liberté 100%, ñu lay limiter ne fii nga ci war a yem.
Fii nga war a yem.
Déjà ki la war a jàppale kon kooku moo lay xeex. Kooku Sénégal nag waruñu ko jox bopp. Ci côté napp gi gis nga coono yi nga xam ne moom la ñuy dund. Bu dee ci wàllu industrie, wax naa la ko léegi, secteur yi nga xam ne Sénégal mën na leen aborder lu bari. Ci usines yi nga xam ne moom moo occupé dëkk bi. Te amul dara lu ñu aborder. Yaa ngi dégg. Lu mel ni suñu wàllu pétrole bi, yaa ngi ciy dégg ay wax yoo xam ne wax yu bari la. Waroon nañ mën a commencer di investir, di waxtaan ak ndaw ñi, di leen defal ay formation yoo xam ne tey lépp loo xam ne lu ciy génn la, tey dara duñu ci génn. Mais lépp loo xam ne entreprise la bu am njariñ rek, da ngay gis ay étranger la ñuy jëli, ñëw teg leen fii, ñu ñuy exploité. Askan bi dañuy jàng ba am seeni diplôme, dem université, fa ñuy mujjee mooy dem ci secteur yi nga xam ne ay secteur privé la, di taaba taaba. Da ngay gis koo xam ne crack la, day jàng ba am ay licence lu bari, yor saretu fasam di joxe ay gaz, wala mu yor fooyam di kurtu kurtu ci ndaw di ci gagné lu tuuti. Te kooku yor xam-xam boo xam ne tey bu ne woon cëpp bitim réew ci ñuy favoriser ñi nga xam ne ñoo nekk ca kanam ci la ñuy bokk. Fii rek ngay gis Sénégal yu mel noonu. Nga ne da nga bëgg a avancer réew, nga ne da nga bëgg a développer réew, di déstabiliser ñi nga xam ne ñoom ñooy sa avenir u réew.
Mu di éducation.
Kenn déjà jàpp naa ne yow yaay sacrifier sa réew. Ki nga xam moo nekk ci bopp bi nag moo chargé woo lépp, muy président Macky Sall. Moom daal yaakaar ji ñu amoon ci moom ba volonté wu fal ko à 100% 2012, dafa yàq loolu à 1000%. Waaw, man ci ñi ko faloon 2012 laa bokk. Waaye fi mu ne de doxalinam, musumaa gis doxalin wu ñaawe wi ni doxalinam wi. Bu tëddee na ci xalaat bu baax a baax.
Maanaam daal dafa tas seen yaakaar par rapport ak li ngeen doon yaakaar ci moom.
Dafa tas sunu yaakaar. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy li wér. Te it bu xoolee boppam, ñi mu daan àndal démb ak barki démb gisatu ci kenn, te ñooña ñoo nekkoon ñi ko bëgg. Ñi ànd ak moom tey rek la ñu ànd ak moom. Te buy daanu ëllëg ñoom ñoo koy daaneel.
D'accord, léegi ci politique la ñuy desandi ba tey, parce que gis nañ que projet bu Ousmane Sonko, Adji Sarr, ñu bari ñu ngi wax que deuxième vague dina am ak coow yi nga xam ne mu ngi ciy commencé waat di juddu, que Adji Sarr dafa dawe woon Dakar, dem seen dëkk bip ñoo ko fa jëlewaat andiwaat ko Dakar.
Lii man maa ko
Gis nañ que ki nga xam ne moom moo di le journaliste Touré di ci def ay révélation. Sa gis-gis ci deuxième vague bu Adji Sarr, coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko, projet boobu, ndax jàpp nga ne dossier bi lu ñu war a mën a yëkkatiwaat la?
Dama wax léegi ci lu bari ci loo xam ne dama ko def ci sama analyse su bopp, ci loo xam ne sama xalaatu bopp la ci wàllu politique. Mais dama dugal ci domaine boo xam ne damay indi li nga xam ne moom mooy sama domaine, muy wàllu baatin, ci li nga xam ne loolu la ma sunu borom xamal. Dañu ne Macky Sall yëgul, dañu justice bi dafa ci tëddee njaaxaanaay. Ci koo xam ne bi ñu nee problème am na, dafa gaaw Yëkkati dossier bi, bëgg koo patam patamee, bëgg koo tëj ci diir bu gàtt. Justice bi sax dama ne xarañam xarañteem des na. Bu fekkoon justice bu xarañ la, dal tekk ak teey ci lay lijjantee dossier bi ba tëj Ousmane Sonko te wax du am. Mais patam patam bay nga xam ne moom moo ci amoon, gaaw profité ko yooyu xelu Sénégalais yi tey ba mu indi jafe-jafe bi nga xam ne moom moo ci amoon. Ñu ngi wax deuxième vague dina am ak du am. Ci kan lay jógee? Moo xam ci président la, moo xam ci justice bi. Ndax dañu ne président yëgu ci woon dara. Ah kay, yëg na ci dara. Yaa ngi dégg? Justice bi it, ku mën a doon, ku fa mën a nekk, maa ngi lay wax ne la su fekkee bëgg nga sa jàmmi àdduna, dund gu teey, mbir moom saa yi ñu la ko waxee rek yëkkati ko nga teg ko ci suuf.
D'accord.
Ndax xam naa lu nekk ci ginnaaw loo xam ne saa yu amaatee, wallahi alazim billahi wal quraanil hakimi, jafe-jafe boo xam ne dina mat 10 yoon jafe-jafe bi amoon mois de mars dina am fii Sénégal.
Luy waral loolu?
Te ñi nga xam ne ñoom ñoo ko chargé woo lépp ci seen kaw lay dal. Loolu dafay mbiru Yàlla sun borom. Xam nga mbiru Ousmane Sonko boo gisee ñu bari di ci wax, nit ñi lu ñuy waxandoo rek ñaare def ci attention. Dafa am lu nekk ci ginnaaw loo xam ne mbirum baatin la. Lenn li am na nit ñoo xam ne ñoo ko ciy dimbale de, waaye def ci am loo xam ne ci Yàlla sun borom subhaanahu wa taala. Gis nga deuxième vague bii ñuy wax. Gis nga boo amee lu mësta am Sénégal dina fi am. Loo xam ne bisub keroog rek nga koy mas a gis.
Te am nga yaakaar ka ni deuxième vague bi mën naa am?
Mën na am parce que lenn rek mooy seen yitte, mooy Ousmane Sonko bu mu dem. Te instant bi waxaguñ ci mbiram lenn loo xam ne lu leer la. Jël nañ ay papiers am, lépp loo xam ne waroon na ko mën a jox liberté ngir mu nekk am liberté à 100% def, donte mi ngi def li nga xam ne moom la war a def, parce que waxoon na moom ci jëm boppam ne li mu war a def yëpp daf koy def, mi ngi ci. Yaa ngi dégg, Sénégalais yi rek lañ naan tekk di leen déglu. Waaye saa yoo bëggee Sénégal am jàmm, bul wax wala nga yëkkati dara lu jëm ci Ousmane Sonko. Ci guddi yi mu toll, li ko sunu borom jox mi ngi ci loxoom, mu téye ko. Bu sàgganul dara mi ngi mu téye. Bu sàgganee nag xaw ma, parce que day xeex ak ñoo xam ne du ñu tàyyi, du ñu toqi, te ñoo ko ëpp ay moyens. Li ma koy conseillé daal moom nay toog di waxtaan ak boppam, di waxtaan ak mbokkam ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel te Yàlla rek tax. Su boobaa dina mën a am solution, dina mën a gis yoonam bu baax a baax, mën a mucc ci li nga xam ne moom mooy ay pexe yu bari yoo xam ne ñu ngi ko koy faa ñu ngi ko koy wutal.
Merci beaucoup Serigne Mbacké Nouroullah. Comme ñu ngi ci cëppaandaw gi nag, da ciy baax des fois li nga xam ne moo tax Sénégal yëpp xam la ci mu di wàllum ñaan Yàlla, nga ciy dimbali doomu aadama yi. Ci ndaka ngay dimbalee doomu aadama yi? Bu ko defee rek ñu tëjee ko, wala lan ngay baaxee sénégalais yi ci loo xam ne mën na amal sénégalais yi njëriñ?
Waa sénégalais yi de, li ma leen di baaxee mooy li may baaxee sama bopp. Ndax Yàlla suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne nañ koy ñaan. Ndax dafa wax ci Alxuraan it ne buñ ko ñaanee dafa sikk sax ki nga xam ne du ko ñaan. Te ñaan dafa bëri ay forme, dafa bëri ay façon. Ñun ci côté bi nga xam ne ci lañ ci orienté wu mooy ñaan Yàlla ci wàllu kurus, moo xam bind xam-xam wala saafara lu mu mën a doon jox nit mu jëfandikoo. Dama ciy yëngu nag ci secteur yëpp. Lépp loo xam ne soxal na ci nit wala yitteel na ci nit, suñ ci déggantee ci kàttanu suñ borom, yoon wa nga xam ne falaa ko ciy teg, yoon la woo xam ne du ci réccu dara, loo xam ne luñ koy jox la mu jëfandikoo ko, loo xam ne lu gàtt la, loo xam ne lu simple la. Lépp mi ngi bàyyikoo ci Alxuraanul hakim. Yaa ngi rek di wax ne ñaan amul dara loo xam ne lu ko faw xala, amul dara loo xam ne lu ko kawe la. Nit ki saa yu dee yëngatu ci ay mbiram rek di xool lu ko avancé rek ci wàllu ñaan, da ngay gis ne moom mooy kawe ak maasam. Bu ko defee ci wàllu ñaan daal, xam naa ci beneen yoon dinañ ci def loo xam ne moom moo gën a yaatu ci loo xam ne dañ ciy jël suñu temps. Waaye daal képp koo xam ne contacté na ma ci kattanu suñu borom ci bépp mbir boo xam ne aajoom la, lu mu mën a doon rek, bu ci dégganteeg man, la nga xam ne moo ci tolloog sama xam-xam dinaa ci waxtaan ak moom, luñ ci mën a saafara rek ñu jëflante ci ak moom.
Incha allah. Merci beaucoup. Loo ñuy tàggoo comme ñu ngi yëkkati jotaay bi rek?
Waa di tàggu sénégalais yi, di leen wax ne mbokk mi moo fi toogoon di weccoog ñoom xalaat, bëgg réew mi tege ci yoon. Ndax réew mi yaakaar naa sunu réew la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Képp ku ci am lu xalaat da nga ko war a wax. Képp koo xam ne secteur ba nga nekk rek war nga ci mën a def dara rek lu mën a avancer réew mi, farata la ci yow nga yëngatu ca loola. Maa ngi ñaanal bépp sénégalais fu mën a nekk jàmm, di ko ñaanal réew mi, di wax ne wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, wasalaamu ala man ittaba al huda.
Jaajëf mbokk yi ñuy teewlu ak di ñu seetaan ci biir Sunugal 24. Serigne Mbacké Nouroullah la ñu dalaloon tey ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee, te lépp doon loo xam ne rek moom moo di tolluwaay réew mi ci ay ponk yu ñu doon waxtaanee. Di leen wax ne way leen di ànd ak ñun ci suñu ay programme, abonné, activé seeni cloche, mën a am suñu vidéo à temps réel. Di leen jox dig daje beneen yoon incha allah ci weneen waxtaan ci biir Sunugal 24. Jàngeen jëf, libaas moo nekkoon ci technique bi.